Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalim alhakim. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima allamtana wa zidna ilman nafi'an. Wa ba'du. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kon ñu dellu siwaat ak sunu mbindum tey ci téere bii di al usulu salaasa. Ñuy dugg nag ci ñaareelu aslu bi ci ñetti usul yi, te mooy al aslu thani maarifatu diini al islaami bil adilla. Kon ci la weesu ñu nga woon ci al aslu al awwal, mooy maarifatul abdi rabbahu, mooy jaam bi daal di xam boroomam. Waxoon na la nag nit ki naka lay xamee boroomam, naam, ak boroomam boobee tamit mooy kan. Waaw, kon aslu bu njëkk ba moom leer na. Ñaareel ba nag kon muy ñëw ci maarifatu diinil islam bil adilla. Maarifatu diinil islam mooy xam diine l'islam bil adillati, te teg ko ci ay firnde, teg ko ci ay firnde. Waaw, kon jullit bi gannaaw ba mu xamee boroom war naa xam lan mooy diine bi nga xamante ni moom la ko boroomam sant mu diine woo ko, mu diine woo ko. Boobule diine nag ban diine la? Mu ne mooy diinul islam, mooy diine l'islam. Kon loolu lu mu la fa bëgg a xamal mooy ni benn diine moom la Yàlla reconnaître ci kaw suuf, benn diine moom la Yàlla mës a reconnaître ci kaw suuf. Te boobu diine mooy lan? Mooy diinul islam, diinul islam. Waaw, boobu la Yàlla mës a reconnaître min ladun Adam alayhi salaam ila Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Li ko dalee ci sunu maam Aadama ba ci Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mbooleem li fi nekk lépp ci ay li fi jaar ci ay nit ak ay diine ak yooyu, benn diine la fi Yàlla mësa considéré comme diine, mooy diine islam. Kon mboolem ñeent yi fi jaar yëpp benn diine lañ nekkoon, mooy diine islam. Moom la Yàlla mësa reconnaître. Moo tax borom bi subhanahu wa taala wax ñu ci alquran ni inna diina inda Allahi al islam, inna diina inda Allahi al islam. Maanaam diine fa Yàlla mooy al islam, mooy al islam. Maanaam l'islam dong mooy diine fa Yàlla, leneen lu dul loolu nekku diine ci Yàlla. Moo tax Yàlla feddali wax ji, dëgëral ko ci inna. Waaw, ko dëgëral inna dafa mel ni nit ki da doon sikki sàkka, dégg nga, mu teggi sikki sàkka googee ci dëggal wax ja nag. Loolu mooy tax ñu jëfandikoo maanaam baat yi dëgëral. Kon boo gisee ñu utiliser baat buy dëgëral rek, moo xam ne mel ni waat wala ay inna ak anna ak genre yooyu noonu, loolu lépp pour dëggal la ak dindi maanaam sikki sàkk goo xamante ne dafa nekkoon ci nit ki wala ci nit ña. Moo tax ne inna diina inda Allahi l'islam. Kon dafa mel ni nit ki dafa am ñu doon sikki sàkk ci ni ba xam am na yeneeni mbir yoo xamante ni kat diine la fa Yàlla, moo xam ñu ngi tuddee christianisme wala judaïsme wala leneen ak leneen. Yàlla daal leen wax ne leen leneen lu dul l'islam du diine fa man, ndax diine islam dong mooy diine. Waaw, mu teg ca ne waxaat wa man yabtaghi gayra al islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min alxaasirin. Xam nga fee ne woon ne diine l'islam mooy diine fa Yàlla, waaye yemul ci loolu, daf la gën a leeralal mbir yi pour xamal la ne la tamit leneen lu dul lislaam sax loolee Yàlla du nanguwul ko, te ku ko àndaale yowmal qiyaama, ku fa àndaale leneen lu dul lislaam bés penc, kookee yow ci ñu perte ña nga bokk. Moo tax mu ne wa man yabtaxi, képp ku sàkku, kuy ut xayral islaami, leneen lu dul lislaam, diinan di ko diinewoo, képp ku jël leneen di ko diinewoo lu dul diine lislaam, mu ne kookee Falan yuqbala minhu, mu ne kooke duñ ko ko musa nangul, duñ ko ko musa nangul. Wa huwa fi l axirati min alxaasirin, te kookee bu bis penca si ñu perte ña lay bokk, si ñu perte ña lay bokk, waliyadu billah. Kon diine fa Yàlla lenn dong la, mooy diinul islam. Kon loolu ci ngay jëlee kon ni benn mboolem diine yi nga xamante nii ñu ngi ko fi tudd ci dudut l'islam, ay nasraniya mooy christianisme ak judaïsme, bouddhisme ak yeneen ak yeneen, yooyu yëpp jàppa ni loolu du diine, jàppa ni loolu du diine, Yàlla reconnaître ko. Te bu dee ay christianisme ak judaïsme yooyu nga xamante ni maanaam amoon nañ ay yonent ku mel ni Isa alayhi salaam ak Musa alayhi salaam, yooyu jamono yonent yooye tur yooyu amagul woon. Ci jamono yonent Yàlla Musa baatu judaïsme yahudi yi amul woon. Gannaaw ba fi yonent Yàlla Musa jógee, gannaaw gi dégg nga ay at jàll, wala nga ne maanaam ay siècle jàll, ci la baatu judaïsme maanaam yahudiya ci la ñëwee. Waaw, ñu jëlee baat bi ci kenn ci frère Yusuf yi ku doon tuddee Yahuda. Kooku Yahuda la tuddoon, ñu soppi baat ba def ko yahud. Doonte ga am na wuute ci maanaam aslu baat bi lu tax ñu tudde leen yahud, ay baat ay kàddu ñëw na ci ay wax, waaye li nga xamante ni moo gën a noot gën a jege mooy ni baat bi dañ koo delloo ci kenn ci frère Yusuf yi ku ñu tuddee Yahuda. Yahuda loolu moom mooy maanaam wax ji. Kon moo lay wan ni kon baat boobu dañ koo bidaa, dañ koo sos gannaaw bi fi yonent Yàlla Musaa jógee. Ni ki noonu tamit christianisme ci jamonoy Isa alayhi salaam amul woon, ñu tuddee nasraniya, loolu amul woon. Gannaaw bu fi yonent Yàlla Isa jógee ci lañ ko sos. Kon moo lay wan kon ni loolu bidaa la, lu ñu sos la. Wa illa jamono yi yonent ya doon dund kon ñoom maanaam tur yooyu benn amu ci woon. Kon lu andi baat ya, lu ko andi mooy ba ñu soppee seeni diine ca lañu soppaale tur ba, ba ñu soppee seeni diine ca lañu soppaale tur wa, dégg nga, ca lañu soppiwaale tur ya. Wa illa tur yooyu kon existé wul woon. Kon nag lan moo amoon ci jamono yonent yooyee? L'islam moo amoon, l'islam moom moo fa mosoon am. Kon ñu doon dund ci jamono yonent yooyee, nee naa la ci jamonoy Aadama ba ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñëpp ci l'islam lañ nekkoon, comme ni ko borom subhanahu wa taala maanaam waxee. Waaw, moo tax ngay jàng ci alquran ay bërëb, dégg nga, yonent yi di wax ni wa nahnu lahu muslimun, dégg nga, ni ko noonu moo xam Ibrahima alayhi salaam la ak ñeneen ak ñeneen. Moo tax yahud yi ba ñuy wax naan ñi nga xamante ni moom mooy Ibrahim yahud la woon, waaw, nasaraan yi ne déedéet nekkuloon yahud yi waaye nasaraan yi la woon. Dañuy wax ba ñuy warantee borom bi subhanahu wa taala daal di àtte ne maa kaana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin musliman xanifan, dégg nga, maa kaana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan, maanaam Ibrahim nekkul ab yahud, nekkuloon ab nasaraan, dégg nga, waaye lan la nekkoon? Xanifan la nekkoon, maanaam dafa nekkoon nit koo xamante ni ku doon wéetal borom bi subhanahu wa taala. Dégg nga wax ji ni ko noonu ci suratu Baqara, loolu suratu Ali Imran la, ci suratu Baqara fële mooy Ibrahima alayhi salaam mu wax mu ne yow Yàlla def ma man ak sama doom ji di Ismail muslimayni lak wa min zurriyatina, dégg nga, fële ca aaya ba, dégg nga, rabbana waj'alna muslimayni laka wa min zurriyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana, dégg nga, yow Yàlla def ma nag sama doom ji ay jullit, dégg nga, niki noonu tamit ak sama suñu njaboot jii di ñëw, dégg nga, nañ leen def ay maanaam ay jullit. Kon loolu moo mës a am. Jamil. Kon loolu moom la Yàlla mës a digal mboolem ñi nga xam te ne mooy yeneen yi mooy nekk ci l'islam. L'islam googu nag mooy lan? Moo tax mu ne la l'islam de buñ ko waxee moom mooy wa huwa mooy al istislaamu, mooy jébbalu lillahi ñeel Yàlla bi tawxiidi ci kennal ko, walinqiyaadu lahu bi taati, Ak daa di koy wommatlul, wal inqiyaadu lahu, daa di koy wommatlul moom borom bi subhanahu wa taala, wommatlu ko bi taa, ci topp ko. Maanaam sa borom lum la digal nga daal di koy def, lam la tere nga ba ko, nekk ci ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Loolu moom mooy al istislaam, dégg nga. Kon da ngay jébbal sa bopp kan borom bi subhanahu wa taala ci wéetal ko, nga xam ne doo ko bokkaale kenn ku mën a doon. Jëpp maanaam daa di koy topp ci li nga xamante ni mooy ay ndigalam, ci di ko def, waaye bàyyi ko, bàyyi tereem ya. Wal xuluusu min ashirk, ak dañ ba set wecc ci bokkaale, dégg nga, ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñooñu bokkaale yi, dañ ba set wecc ci bokkaale ba yow doo bokkaale, waaye nag ñay bokkaale nga dañ ba set wecc ci ñoom, doo leen jàppale seeni bokkaale, buñ la ci wooye doo ca dem, ak yeneen ak yeneen, dégg nga, nga xam ne ñoom lañu nekk ak yow la nga ne bokkul. Kon loolu mooy al islaamu, dégg nga. Lislaam googee nag daf ci am ñaar lu ñu tuddee al islaamu maanaam al kawni ak al islaamu al shar'i. Buñ ne al islaamu kawni mooy jébbalu, jébbalu goo xamante ni nii nit ki da koy def mu neex ko ak mu naqari ko. Loolu moom maanaam jullit baak yéeféer bi ñëpp ci bokk yam. Te loolu comme ni ko borom subhanahu wa taala waxee, walahu aslama man fi samawati wal ardi tawan aw karhan. Naam, maanaam Yàlla maanaam lépp koy jébbalu, mu neex leen mu naqari leen, ñi ne si asamaan la ñu ne suufa ci bokk yam, dégg nga, mu neex leen wala mu naqari leen. Yàlla su ko soob maanaam bu nammee ci yow nga feebar, nit ki mënu maanaam mënu ci am ak mbañ-bañ, mu neex ko mu naqari ko da koy dal. Su bëggee nit ko faatu day faatu, nit ki amu ci tànneef. Su bëggee am fu mu jaar ak moom dafay jaar ak moom, nit ki amu ci tànneef. Kon loolu nga xamante nii maanaam dafay nekk ci nit ka ci ndogalu borom bi subhanahu wa taala ak la muy def ci jaamam ja, loolu nit ki amu ci tànneef. Loolu kon mooy jébbalu bi borom bi subhanahu wa taala day wax ni mu neex leen naqari leen, da ngeen koy defal seen borom, da ngeen koy nangul, da ngeen koy nangul. Ñaareel ba mooy boo xamante ni ak jébbalu boo xamante nag shar'i la, mooy boo xamante ni Yàlla dafa bëgg ci jaam bi mu defal ko ko, waaye nag loolu moom forcé wu ci kenn, ku mu neex mu def, ku mu neex mu bañ a def, waaye nag bés dana ñëw mu réglé leen ci loolu. Ña ko nanguloon mu fay leen, ña ko nangul woon tamit mu fay leen la nga xamante ni moom méngoog ñoom. Waaw, loolu mooy al islaamu al shar'i. Loolu nag moom mooy diini l'islam ba, dañ wax mooy diini l'islam bi, ku mu neex mu jël, ku mu neex mu bañ a jël, waaye nag conséquences yi moom dana ñëw. Kon loolu mooy diinul islam. Loolu nag islam boobee nag di al islaamu shar'i dafa am ñaar lu ñu tuddee al islaamu shar'i al aam, boo xamante ni bu général la, xam dafa ëmb mbooleem diina yëpp, dafa ëmb dégg mbooleem yenent yëpp, nga xam ñëpp ñëpp ci dugg. Ak boo xamante ni al islam al shar'i al xaas la, mooy boo xamante ni dafa nekk bu spécifique, bu particulier, nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam la concerné moom ak xeetam, mooy li ko Yàlla jox moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu dee nag bee nga xamante ni dafay maanaam mooy bi ëmb mboolem yonent yëpp, mooy al islaamu al shari al aam, boobu diine maanaam yonent yëpp ci dugg, ñoom Adam alayhi salaam, ñoom Noox, Ibrahim, Moussa, Isa ak ñoom Idris ak ñoom ñoo ñëpp dañ ci dugg. Loolu mooy lan? Mooy fekk ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni ana awla nnaasi bi Isa, mu ne al anbiyaau abnaau allatin. Mu ne moom yéen saa nee na moom moo ci gën a yey ci nit ñi ci Moussa, ci Isa alayhi salaam. Ci nit ñi moom mooy moom yéen saa sallam moo ci gën a yey ca Isa alayhi salaam. Mu ne ñun yenent yëpp nag dañoo mel ni ay doomi baay, ay doomi baay. Abnaau allaat mooy ñu bokk baay waaye bokkuñu ndey. Mu ne ñun ñëpp ñoo daanaka ñoo dafa mel ne ñoo bokk baay waaye ndey lañu wute. Loolu mooy lan? Mooy ni li nga xamante ni ñoom yenent yi ñoo bokk aslu gi ñuy woote, ñoo bokk la ñuy woote. Mooy lan? Mooy tawxiid la. Ñoom yenent yëpp tawxiid la ñuy woote. Seen daawa la say jiitu mooy woote ci wéetal Yàlla. Kon loolu ñoom ñëpp ñoo ko bokk, kenn wuute ceeg moroomam, déedéet. Aadama musta ñëw di woote shirk, Nuux ñëw di woote shirk wala Ibrahim di woote shirk, keneen ñëw di woote tawxid. Déedéet, ñoom ñëpp ci tawxid lañ mës a woote. Waaye nag ñoo wut dañoo, loolu mooy bokk gi ñu bokk bàyyi, waaye bokk gi ñu bokk, wuute gi ñu wuute ci ndey ya mooy seeni sharaa yi, mooy maanaam nañu jaamoo Yàlla ak daganal ba ak araamal ja. Masalan julli, yonent yi dañ daan julli, waaye est-ce que ñoom ñëpp ñoo bokk ni ñuy jullee? Déedéet, ñii dañuy jullee nii, ñee jullee na le, dégg nga. Ni ki noonu tamit woor, koor, ñii dañuy wooree ni, ñee di woore na le, kon dañ koy wute, donte que mën nañ bokk aslu bi. Ni ki noonu tamit ñii mën nañ daganal ci ñoom nanga, xeet ba li ñëw ñu araamal ko ci ñoom. Masalan tey Grèce dafa xaraamoon ci banu Israël, waaye ñun xeet Muhammad sallallahu alayhi wasallam loolu araamaluñ ko ci ñun, dafa dagan, kon loolu dara nekk ci. Gis nga, kon loolu mooy wuute gi ñu wuute ci ndey yi. Ñi dañuy daganal ci ñoom nangam, ñii ñëw ñu araamal leen ko, ñii ñu araamal leen nangam, ñii ñëw ñu daganal leen ko. Gis nga, loolu mooy mbir mi. Kon loolu ca ci loolu moom mooy al islam al shari al am. Bu dee al islam al shari al xaas nag, su boobaa nag mooy bi nga xamante ni moom la Yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy alquran ak sunna, digal ko ci lam koy digal. Dégg nga, diina googu ñëw nasaxal mboolem li nga xamante ni moom moo jiitu woon ci ay atteeg ak yu nu mel yi nga xamante ni maanaam ay téere yi nga xamante ni wàccoon na. Dégg nga xamante ne alquran yi dafa ñëw nag daanaka daal di résumé la xewoon lépp, tënk ko. Waaw, waaye nag la ca nekkoon ci ay atte yenn yi daanaka mu daal di koy folli. Waaw, donte que du lépp nag, am na yoo xamante ni da ko fa bàyyi, dégg nga, mu saxal ko. Kon loolu mooy al islam al shar'i al xaas, nga xamante ni fi mu toll nii keneen amatul sañ-sañ di topp beneen diine bu dul diine l'islam googee. Ku ko def tamit duñ ko nangu. Moo tax képp ku weddi, dégg nga, maanaam li nga xamante ni moom mooy al islam shar'i al am googee, lañ cay jëlee mooy ni kon ña sa nekkoon ñoom ñëpp ay jullit lañu woon. Ñoom yonent Yàlla Muusaa ak Isaa ak Noox ak Ibrahim ak ñoom ñëpp ay jullit lañu woon ak ña leen toppoon. Ka ca topp ab yonent ba beneen yonent ñëw ñu digal la nga topp ko, nga lànk bañ ko topp, kooke moom yéeféer la. Waaw, kooku ab yéeféer la, nekkutul ab jullit. Kon noonu dong la. Loolu moo tax maanaam ñi nga xamante ni weddi nañ yonent Yàlla Isa nekkuñu ay jullit, ci banu Israël ay yéeféer lañu woon. Ñi nga xamante ni tamit dañoo weddi Muhammad sallallahu alayhi wasallam gannaaw ba mu ñëwee, ñoom tamit ay yéeféer lañ, nekkuñu ay jullit. Lu tax? Parce que dañ koo weddi. Waaye ña ko gëmoon, ña gëmoon seeni yonent ba dee ci loolu laata beneen yonent ñëw, dégg nga, ñooñu ay jullit lañ. Waaye ña weddi yonent yi ñëw seen ginnaaw, ñooñu ay yéeféer lañ. Waaw, kon loolu ma lay woon kon ni la ñuy woote woon naan suñu mbokk chrétien yaak ñooñu, loolu wérut, wax jooju wérut. Kon chrétien du suñu mbokk. Lu tax? Parce que bokkuñu diine, te ñooñu duñ ay jullit, ay yéeféer lañ. Ñenn jullit ñi boo waxee chrétien yi wala juif dañ naan non, duñ ay yéeféer, dañoo weddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek. Waaw, weddi gi ñu dañoo gëmul yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu moo leen def ay yéeféer. Waaw, mu ñëw ci alquran ci ay aay yu bari Yàlla di leen yéeféerloo, dégg nga, ci ay yeneeni mbir sax lu dul sax weddi gi ñu weddi Muhammad sallallahu alayhi wasallam.